Asalaamaaleykum. Lawbe su ndaw si nekk émission jàkkaarloo Badara Gadiaga, moom reniement rek lay wax ndeysaan, nee na da koy xeex.
Naby Vision.
Te li mu fi waxoon Youssou Ndour, yaakaar naa wax ju ñaaw mënu koo féete kaw, te ci telem lay gont chaque vendredi. Borom oto bi nee na oto bi buy daw ci tali bi, lu ko traversé oto bi day taxaw. Dul de bokk na ci ñi ko dàq ci monde bi moom. Bi ñu affecté général Kandé moo ci doon xataraayu. Chamboulement bi dem muy xataraayu encore. Xataraayu du tere gars yi dem. Yéen li ngeen waroon def, yéen ñi d'accordul, mooy ñi ñuy nommé ngeen di ci maandu rek. Parce que da ngeen a maandu woon si ñun, duñu xeex bañ gagné. Donc ñun duñ mas a bokk ak yéen gis-gis, duñ mas a nommé itam ku leen neex, parce que ñi ngeen bëgg yéen, ñun bëgguñu leen. Système bi ngeen di doxal bëgguñu ko, système bi ñuy doxal yéen bëggoo leen ko. Xam nga lu ngeen def? Da ngeen di daaw xaar résultat yi, su ngeen ci gisee lu jar critiquer objectivement, ngeen jéem ko critiquer rek. Booy law bi defal ndànk rek, tu es trop petit pour manipuler askan bi.
Gars yi, maa ngi leen di béggawaat bu baax. Dañu seetaan benn fenkat boo xamante ne dafa mën a duul, dem na wut ay yéreem yu weex, laxasu ba mel ni ku jóge Màkka. Sénégalais yi kenn mënatu leen a manipuler. Gëm gën doon gëm ci ñiy politique ak analyse, ñaari gëm lañ ko gëm, muy Sidna Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, président de la République. Mënatu lu ñu duul ba ñu gëm li ngeen di wax. Badara Gadiaga, gëmal suñu borom te dem jaamu ji Yàlla. Góor Yàlla day takk tubayam dem liggéeyi te bàyyi fen yi ngeen di def.
Naby
Dégg nañ la li nga lim Macky Sall bàyyi lef lii, bàyyi lef nii, mais alors am na li nga fi lim yépp, am na lu gënoon doon priorité te Macky Sall defu ko woon. Te am na lu gënoon doonaat priorité te Macky Sall defu ko woon. 85 seen yim rey benn bakkan moo gën li nga fi lim yépp. Te yéen a àndoon ak Macky Sall di ko defal sale boulot, di rey xale yi réew mi. Réew mi manqué histoire, booy di daw di dem ci gaal yi, ñi di dee encore une fois, ñi di demaat yoonu Nicaragua. Alors yéeneen a taxaw daal di ñu joxaat ay leçon de morale yéen. Naan nii gis nga, bu leen ñu fontoo, bëgg leen réew mi. Giñ ñaa ci jëm yonante bi, képp ku fi drapé wala nga wax waxi reewande ci état bu bees bii, danañ génn dal sa kaw ndey ba dal sa kaw yi mbokk. Kooku moom na ngeen ko xam, parce que yéen mënu leen a ànd ak Macky Sall di ko defal sale boulot, 85 seen yi génn àdduna, yéen a taxawaat daal, taxawaat ci kaw télé bi dañu jox ay conseil. Gis nga, bu leen ñu fontoo, sa col gu nga saytaane pire pire, mën ngaa taalum réew te mën nga fen. Badara Gadiaga, affaire manipulation yi ngeen di def, sol sa yére ñëw, barke Alxuraan dégluwuñu la.
Naby Vision.
Yow gis nga, leer na leen Sénégal doo référence ci ñoom, parce que Idrissa Seck nga fi àndaloon, loo xalaatoon ci lu bon yekk nga ko fi Macky Sall ak Youssou Ndour mi ngay liggéey ak mi ngay liggéeyal si telam boobu. Ah, tey daal Macky Sall dem nga ñëw di ko taggal, di ko xalamal. Bu leen ñu fontoo, président de la République bu ñu ko falee far la force dafa war a defar dëkk bi. Far force lépp lu mu defal benn dëkk for la force la, parce que réew mi ñoo ko fal, mu nekk gardien de la constitution. Lan ngeen teg président? Président de la République mbindaanum réew mi la, réew mi ñoo ko fal pour ñu defal li nga fi lim yëpp. Force Macky Sall da ko waroon def, te am na lu ko gënoon doon priorité defu ko woon. Lekk nday sunu xaalis bi bëgg taxaw duñu fontoo. Yéen kan ngeen yàpp? Kan ngeen yàpp? Déglu ñu leen de, bu leen ñu fontoo de, jox leen ñu cër de, danañ leen gis ngeen, bu leen ñu fontoo.
Dama seetaan benn extrait léegi jàkkaarloo, maa ngi soog a yeewu de. Seetaan benn extrait jàkkaarloo, gis Badara Gadiaga ndeysaan mu solu solu gars yi jógee Màkka. Xam nga dafa am nu muy waxee noo xam te ni pour mbaal yenn nit yi dafa yomb. Badara Gadiaga ni muy waxee, c'est-à-dire day jaay nante quoi, mais gën ñoo nekk nante. Badara gën ñoo nekk nante, day jaay nante, mais am ni muy waxee am na ñoo xam te ni ndeysaan dina leen mbaal. Mi ngi wax ci affaire lu président Ousmane Sonko wax ni dafa fekk un pays en ruine.
Naby Vision.
Moom mi téye dossier yi xam na li muy wax, un pays en ruine. Mais da ngay gis Badara Gadiaga ni mu ko analyser pays en ruine boobu, analyse bu terre à terre boo xam te ne am na yenn genre nit yoo xam te ni seen bopp yi presque genre koppa ci nekk, da leen pour mu mbaal leen dafay yomb. Mu ni est-ce que mën nañ laa bàyyil stade bu bees, mën nañ laa bàyyil, est-ce que mën nañ laa bàyyil stade bu bees, mën nañ laa bàyyil terre bu bees, nee na mën nañ laa bàyyil terrain stade basket bu bees, mun lim lim lim, est-ce que mën laa bàyyil loo pare nga xam ne pays en ruine. Mais dégg leen boo xalaatu ni ko sax gàtt xalaat boobu noonu Badara Gadiaga xalaat ni loolu est-ce que mën nañ la fi bàyyi. Mën nga am bàyyi mu bàyyi la fi kër château boo xamante ni fii ni mu bàyyi la fi château, fekk da koo leb, bor la la fi bàyyil boo xamante ni yow da lay bàyyi château bi, nga ñëw fekk kër gi pare fekk kayit yoo xamante ni bor yoo xamante ni yooyu ñuy doom ji héritier yéen a ko war a fay, yéen a ko war a fay. Yooyu mu wax noonu yëpp muy terre bi yooyu yëpp Sénégal ay bor la yoo xamante ni Sénégal da koo war a fay. Badara Gadiaga, Abdoulaye Wade bi muy dem 3000 milliards la fi bàyyil Macky Sall bor, Macky Sall dem bàyyil fi gars yi 15 000 milliards de dette. Waxu caaxaan. Gis nga Abdoulaye ni ko sax Abdoulaye bi muy soog a jël nguur gi, bi muy soog a jël nguur gi Sénégal nga woon ci yoon di dox. Abdou Diouf am na yu mu fi bàyyi, am na ay liggéey yu mu fi bàyyi.
Mais Moustapha Niasse bi muy def soit Moustapha Niasse la woon wala Idrissa Seck, bi muy def déclaration politique générale, dafa taxaw ci Assemblée nationale. Ku dem lire texte bi Google di ko gis, mu ni: "Nous avons hérité d'un pays vétuste", maanaam réew mu ràpp la leen fi Abdou Diouf bàyyil.
Naby Vision.
Ñu réew mu ràpp la leen fi Abdou Diouf bàyyil. Idrissa Seck moo taxaw mu ni Macky Sall, Macky Sall ni Abdoulaye Wade bàyyi fi dara. Idrissa Seck wax somme bi nga xam te ni moom la fi Abdoulaye Wade bàyyi ci kees yi bi mu fi bàyyil Macky Sall. Mais 3000 milliards de dettes la ko fi bàyyi. Ñii 15 000 milliards de dettes lañ fi bàyyi. Te daa dem ñëw def benn vidéo ci après ci yeneen ak yeneen. Badara Gadiaga, ay infrastructure yoo xam te ni Dakar lañ ko concentré, nga ñëw gis ay kayit, gis Sénégal nekk ci guuta goo xam te ni ay audit problème yoo xamante ni gars yi ñu ngi ko téye, te dinañ jàkkaarloog Sénégalais yi wax ko seen wax yépp. Ñun dinañ ko téye bis bu ñu taxee ba teg dossier yi nga xam te ni guuta gis Macky Sall bàyyi Sénégal, après vous allez comprendre. Mais boo toogee naan dëkk bu ñu la bàyyil, maanaam yu visé yu ñu la bàyyil lii ak lii ak lii, yëfu caaxaan yooyu noonu. Nit dina la bàyyil sa bàyyi, bàyyil la fi alal bu dul jeex, nga ñëw taxaw gis alal ji, gis ni sa bàyyi mi ngi yoreloon banque, maanaam sa bàyyi bàyyi la fi alalu, nga ñëw gis ay bien lu nekk, lu ay entreprise yu ne mu yor ko di liggéey, affaire dox, nga ñëw gis ni sa papa nekkete li mu leen fi bàyyil mi ngi yoral banque bi, maanaam loo xam te mat na ko, ful na ko ñeenti yoon. Maanaam alal ji fi bàyyi, bu ngeen ko jaayee fay banque bi, tey yoroon ngeen banque bi xaalis. Bàyyil caaxaan, ay waxook ay dof.
Naby Vision.
Waxook ay dof, te foo waxee wax sa waxi dof yi, ñun nañ taxaw leeral ko. Yooyu noonu yëpp ay bor la yoo xam te ne Sénégal ba léegi mi ngi koy fay ci ay problème, ay contrat yu bon, ay nit ñëw taxaw, mais lu dul jeex. Mais muy TER beeg yu aéroport bi nga xam te ne Turquie ñoo ko tabax, muy TER bi, yeneen ak yeneen yu bëree bëree bëri, ay bor la yoo xam te ne Sénégal da koy fay. Du loo xam te ni askanu Sénégal, alalu Sénégal moo ñëw tabax ko. Mais BRT bi ñun ñoo ko moom, TER bi ñun ñoo ko moom. Milliards yi ñu def ci stade bii nii, stade bi Sénégal kañ lañ gëj football bi, siège ak pelouse yi lépp a ngay ràpp, terrain basket bi kañ lañ ciy basket? Mais ay luxe moo leen sonal, moo tax nga taxaw naan sa oto bu rombee xaw ma lan dafay taxaw. Luxe yooyu Sénégal ne ñun nekkuñ ci, mais n'importe quoi.
Salaam salaam, tey damay ñëw ci jàkkaarloo bu démb bi. Ma dégg Badara Gadiaga mu ne le président Ousmane Sonko xamul le sens du mot état ak ruine. Xam naa mu dem di xooli lan la état di signifier, mu dal ci dictionnaire u xale, dictionnaire u enfant. Xam naa du ñàkk mu dal ci Larousse de 7 à 11 ans bi, wala boog Robert de 7 à 11 ans, nga xam ni ñoom seen définition yi du exhaustif, du am solo lool.
Naby Vision.
Mu jàpp ne état, bu kenn waxee état, appareil d'état rek lay wax. Fekk bu continuer woon sax ci définition yi ak explication yi, day gis ne état am na comme synonyme pays. On peut dire l'état du Sénégal comme le Sénégal, un pays de l'Afrique. Kon état dafay signifier pays. Beneen bi mooy dafa fàtte ni français nekku langue bu yomb, parce que dafa am lu muy utiliser façon waxin bu ñuy wax ay figure de style. Day utiliser aussi sens propre ci mot bi ak sens figuré. Nga xam ne nii mot bi boo ko jàppee ni nga xam ne nii noonu nga fa sa dégg foofu la toll rek, doo comprendre. Dafa mel ni rek ma gis koo xam ne nii dafa xees, ma ne ko: "Ah, yow de sa kanam gi dafa lëndëm." Ku xees, ce n'est pas que kanamam dafa ñuul, mais bu ma nee sa kanam dafa lëndëm, dama bëgg wax ne dafa am lu ko metti, dafa triste. Loolu français daf koy utiliser. Tu as un visage radieux, tu as un visage sombre. Pour quelqu'un qui a un visage noir d'ébène, on peut lui dire s'il a
Naby Vision.
S'il est gai, s'il est vraiment content, tu as un visage radieux. Donc loolu façon waxinu français la. Français tamit dafay wax lu ñuy wax métonymie, mooy que bu ma bëggee wax Sénégal, ma ne Dakar. Bu ma bëggee wax le Sénégal wala le pays, ma ne l'État. Loolu métonymie lañ koy wax. Maanaam français dafay permettre boo bëggee wax lu gën a rëy, nga wax li gën a tuuti kese. Loolu dafay doy. Loolu nag Badara Gadiaga daf koy ignorer. Donc président Ousmane Sonko dafa utiliser foofu lu ñuy wax maniement de la langue. Non seulement dafa utiliser métonymie, mais dafa utiliser ruine au sens figuré. Bu waxee ne le Sénégal est en ruine, moom mi ngi xalaat ne parce que ruine boo demee Gën a approfondir définition bi, day wane la perte totale wala partielle ou bien la décadence de quelque chose, n'est-ce pas, avec la connotation de morale ak sociale, maanaam loo xam ne ni ci wàllu jikko yi bu delloo ginnaaw wala bokk société bi seen nekkin bu fekkee ne dafa metti, loolu dañ koy wooye aussi ruine. Foofu la le président Ousmane Sonko waxee. Waaye nag Badara Gadiaga, il n'a pas compris, jàngam soriwul, moom dafa teel a def politique, xam naa ba nga xam ne ni talul àggale jàngam. Moo tax war nga dem jàngiwaat pour mën a comprendre yenn niveau de langue.
Naby Vision.
Bu ñu waxee ne le Sénégal est en ruine, ñi ngi xalaat boru Sénégal bi 15 000 milliards jóge ci 3 000. Étudiants yi nga xam ne ni c'est des milliers, kenn mënu leen a orienté. Amphithéâtre yi nga xam ne nii mi ngi ci université yi jot a am, élèves yi dañuy yóbbu seen, étudiants yi dañuy yóbbu seen propre chaise pour am fu ñu toog. Hôpitaux yi, plateau technique yi manqué, appareil d'analyse yi manqué. Nit ñi boo feebaree sax doo ñeme dem faju. Ñu dañ naan wax sax ne hôpital yi ci boppam ñoo feebar. Ñu nekk ci dëkk boo xam ne aussi sur le plan moral, sàcc xaalis, fen, lijjanti sur le dos de la population, loolu moral bu décadente gënu ko yées. Donc foofu la président Ousmane Sonko di waxee. Pour donc nga mën a comprendre yenn niveau de langue, il faut nga jàng. Malheureusement da nga topp politique bi, topp ko, topp ko, topp ko, xam naa à bas âge ba li nga waroon jàng-jàng. Nit ñi sax ñi ngi wax ne même sa BFEM sax c'est falsifié. Donc war nga génn nga leeral loolu. Mais sa niveau français moom, sa pédanterie ak sa extravagance di jéem a utiliser ay mots di nax sénégalais yi ak yenn façon col yi yooyu, ça ne passe pas.
Naby Vision.
Loolu comprendre nañ ko pour camoufler say lacune, loolu kese la quoi. On